Almaqaamatu rabia addimyaatiya, ñeenteelu maqaama bi mi ngi ko askane Dimyaat. Dimyaat dëkk la woon ca Misra. Axbara xabaar na Alxaaris bnu Hammaam qaal, nee na daantu laxasoon naa, jógoon naa jël samay bagage dem ila Dimyaat, jëm Dimyaat. Kañ? Aama hiyaatin, jamono ja mooy aama hiyaat, atum dajalooma, wa miyaat ak tàqalikooma. Alhiyaatu wal miyaat luxawi yu ni dañuy wute ci baat yi lu ñuy firi, waaye boo yeboo firee ko alhiyaat mooy ijtimaau naas, dajaloog nit ñi, wal miyaat mooy tafarruqu naas, seenu tàqaliko. Am na ñu koy firee amal iqbaali wal idbaar, am na hiyaat mooy ak jublu si, kon miyaat di ak dëddu, wane gannaaw di dem. Maanaa yi sorewuñ lool. Aama hiyaat ci atum dajaloo, wa miyaatin ak tàqaliko, wa ana taman yawma idin bésub keroog mar mooqu raqa, kuñ jax. Jax mooy xool boo xam ne da nga ne jàkk la ngay xool, di ko xool bu baax. Kuñ jax laa ci ak naat. Booba ku ma xool rek da ngay gis ne kii mi ngi dund dund bu naat, dund bu àndul ak benn jafe-jafe. Raqa maw muuqul iqaa, kuñ sopp ak mbokko la. Jamono yooye booba maa ngi woomal ba ñëpp a ngi sopp ak mbokkoo ak man. Maw muuqul iqaa mooy kuñ sopp ak mbokkoo la. Jàngoon nañ ci maqaam yi ñu weesu waa waahan liman yaqdifuhu min xaaliqi wa man ida naajaahu najwa alwaamiqi qaala lahu qawla almuxiqi saadiqi la ra'ya fi waslika lii fa faariqi. Foofu indiwoon na ismu faa'il muy waamiq, aji sopp. Tey mu indi ismu maf'ul bi muy maw mooq, kuñ sopp, kuñ soppoon ak bokkoo la, ndax damaa woomaloon. Iqaa xam nga ko, mooy masdaru aaqa iqaan wala muaqaatan. Al iqaau wal muaqaat mooy ak mbokkolante. Masdar lañ bàyyi ko ci aaqa faala, li faala al fiaalu wal mufaala. Asxabu maa ngi diri mataarifa sara, malaani cewlay koom-koom. Nee na booba dama womal lool ba koom-koom bu doon am mbubu maa ngi ko sol di dem, mbub mi di diri ko ci suuf, mbub mi jot day diri ko ci suuf. Loolu tax mu ne asxabu, asxabu maa ngi diri mataarif, jamono ci mutraf. Mutraf xeetu yére la, ay yére koom-koom. Wa ajtali maa ngi feeñ, ku ma xool bu baax da nga gis maarifa sarra, xar kanami mbégte. Wa ajtali maa ngi niir di xool bu baax ba mu feeñ maarifa sarra, xar kanami mbégte. Xam nga maarif mooy jamu maaraf. Maaraf nag li muy firi mooy ab xàmmeekaay, xamukaay, mooy xar kanam. Nit boo ko xamee, boo xoolee xar kanamam rek da ngay xam ne diwa ngi. Te beneen cër ba boo xooloon ndong rek wala loxo yi wala ginnaaw gi wala tànk yi, mën nga ko bañ a xam ne diwa, waaye boo xoolee xar kanam bi rek mu wóor la ne diwa ngi. Moo tax xar kanam mooy maaraf, mooy xàmmeekaay, moom lañ jamu muy maarif. Bul ko jaawaleeg maarif jamu maarifa. Kon arab day wax al maaraf maanaa al wajhu, comme ni ñu waxee al muhayya. Al muhayya moom ñu ngi ko jëlee ci xayyaaka Allah wala xayya allahu wajhak, xayya allahu wajhak. Arab yi dañ ko wax lu bari ba mujj wajhu ñu tuddee ko al muhayya, muy ismu maf'ul. Waajtali maa ngi niir Maarifa sarra, xarkanami mbégte, xarkanami mbégte. Faraafaxtu, ma àndalek saxban, ay àndandoo. Saxbu jamu taksir la, jamu la ci saaxib, mën nga koo jamu sixaab, saxbu, asxaab, saxaaba, yëpp ay àndandoo lay firi. Xat shaqu, ñoo xam ne xar nañ asa shiqaaqi, yetu juyoo. Bu arab waxee xar na yetu juyoo, mooy dëppoo nañ ci bépp mbir, dootuñ juyoo. Kinaay la ci dañoo dëppoo nekk benn. Xad shaqu, xar nañ asa shiqaaqi, yetu juyoo. Dañoo wax ne fulaan shaqa asal qawmi, shaqa asal qawmi, xar naa yetu nit ña, mooy ñëw na dugg seen diggante, tàqale leen, tasaare leen, ñu jubóodiku di xuloo ko xeex. Waaw, léegi nag bu fekkee ñoom dañoo xar yetu shiqaaq, mooy shiqaaq lañ tasaare sànni ko fële, lu fi des mooy ak juboo ak dëppoo. War tadau, ñu nampo afa wiiqal wifaaq, ay batti dëppoo. Afa wiiq, baat bi pour nga xam ko, fiiqa, fiiqa, fiiqa jàngun ko wala am na ci shu'ara jahiliya, Imrul Qays, an kulli fiiqatin yakubbu ala al afqaani dawxal kanahbuli. Fiiqa mooy ak tekkeral, maanaam asamaan si day taw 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 mu yàgg rek mu arrêté ne tekk ab diir, mu commencé waat di taw. Diggante yooyu muy arrêté, loolu ñu tuddee fiiqa. Waaw, mi ngi jógee ci rattkat bi, kii ratt bu xëccee batt bi meew génn, diggante bi muy xaar xëccaat yoonu ñaareel, diggante boobu mooy fiiqa. Fiiqa moom lañ jamoo, maanaam fiiqatun moom lañ jamoo fiiq. Fiiq ñu jamoo ko afwaaq, afwaaq ñu jamoowaat ko muy afaawiq. Kon afaawiq jamoo jumoo la, siixatu muntahal jumoo la. Foofa mooy daytalu tëgg ak jamoo, kenn mënu ko jamowaat dara. Fiiqa ci sharx bi nee na wa hiya allabanu alladi yajtamiu bayna alxalbatayni, diggante ñaari ratt yi, boo rattee xëcc benn yoon bala ngaa rattaat soow mi daje. Kanna bi dalika an alwifaq alladi bi maana almuwafaq. Moo tax ñoom ñëpp dañoo namp soow batti ak dëppoo, xataa laaxu ba feeñ nañ ka asnaanil mushti, mel ni bañi ab jarat fi la istiwaa ci yemo. Dañoo bennoo ba mel ni ab jaratu bañ yee nañuy tollooye. Annaasu sawaasiyatun ka asnaanil musht wa ka nafsi alwaxida, wa ka nafsi dañoo mel ni bakkan alwaxida benn, comme benn bakkan fil tiaamil ahwa, ci dëppoog bànneex yi, ñoo bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy bañ, ba mel ni benn bakkan lañ far. Wa kunna nekkoon nan maa dalika ànd ak loolu nasiiri du dox, nasiru di dox an najaa dox bu gaaw. Wala narxalu duñ laxasal illa kulla hawja, lu dul gépp gëléem gu dofe. Hawja mooy gëléem gu sawar gaaw ba mel ni ku tàggu sagoom ca ne muy doxe. Wa ida nazal naa buñ wàccee manzilan ab wàccuwaay, aw warat naa wala ñu root manhalan ab naanu kaay, ixtalas naa ñu këf al lubsa saxga, walam nutil duñ yàggal al muksa saxga. Buñ demee ci barab daal duñ fa yàgg, moo xam fu ñu wàcc noppalu la wala fu ñu wàcc ngir wut ndox. Barab yi ndox taa ci àll bi, sàmm yeeg tukkikat yi di fa dajee, di fa wëgg seenu jur ak di fa jëlee ndox, mooy mënhël ab naanukaay, ñu jamoo ko manahil, mujj di ko firee garage, waaye ci cosaan foofu la baat bi bàyyi ko. Way tukki yeeg way sàmm yi ak ñu ne ci àll bi dañ fa daan dajee lu bare bari ba mu mel ni garage di fa déparé waat dem, moo tax ñu di ko firee garage, waaye baat bi loolu woon mënhël ab naanukaay. Fa am na gaar lanaa ñeel ñu imaalu rikaabi, jëfloo gawar yi, fii laylatin ci guddi goo xam ne fatiyati shabab, Aji bees ak ndaw la, xudafiyatil ihaab, ku jëg baaxañ la cib der. Benn guddi goo xam ne weer wi day door a feeñ, nga xam ne guddi gi du am weer, weer wi maanaam ci fan yu njëkk la ci weer wi day lëndëm, guddi gu yàgg te lëndëm ba mel ni daru baaxañ. Ihaab, ihaab mooy dar boo xam ne wulli wuñ ko, al jildu xayrul matbuq, ayuma ihaabin dubixa faqad tahur. Mi ngi noonu, xudaafiyatul ihaab, ko jeg baaxañ la cib dar. Ñu lay guddi gi lay nuruleeg loolu. Guddi goo xam ne aji yees ak ndaw la nag, liñ ci jublu mooy ci fan yu njëkk ci weer wi la. Fa asray naa ñu rañaan, xam nga asra loolu moo ci am. Fa asray naa ñu rañaan, asra mook sara ñoo bokk lenn lu ñuy firi. Ila an nada, ba wuññi allaylu guddi gi, shiyaabahu ak ndawam, maanaam shiyaabahu ak ñuulaayam, wasalata rocc asubxu suba gi xidaabahu ak réexam. Nee na ñu rañaan, rañaan buñ ko waxee rek mooy dox guddi ba guddi gi jëlee fi ak lëndëmam, suba gi ñëw rocci réexu guddi gi, maanaam leeru suba gi ñëw jëlee fi lëndëmu guddi gi, ñu dox ba bët di bëgg a set. Fa xiina malil naa, jamono jañu yokkatee asura rañaan ma, wa mil naa ñu jeng ilal kara jëm ci gëmmentu nelaw, saa def naa tombe nañ, fiiroo nañu ak ardan suuf soo xam ne moo dallata ruba, suuf soo xam ne luñ tooyal ay tund la. Ar ruba mooy jamu ar rabwa, ila rabwatin zaati qararin wa suuf soo xam ne moo dallata ruba, luñ tooyal ay tund la. Moxtalata saba, luñ upp ngelawal saba la. Suuf soo xam ne ngelaw lu nooy, ngelawal saba moo fay upp, maanaam fu neex a dalloo. Fa taqayyar naaha, ñu tànn ko munaaxan muy yesuwaay lil aysi ñeel gëlëm yu dëgër ya, déet, lil aysi ñeel gëlëm yu weex ya, gëlëmi mbéy ayas mooy al bairul abyad. Waaw, aysa wu an naaqatul aysa mooy bu jigéen ba, jamu ays mooy gëlëm yu weex, daa bokk ci tànnee fi gëlëm yi. Waaw, maa ngi koy bëgg a jaawale ak ansu. Al ansu mooy gëlëm gu dëgër, gëlëm gu dëgër. Kon lil aysi ñeel gëlëm yu weex ya, wa maxatan tey sippi waay li taxriis ngir tërtërloo. Taxriis mooy fanaanoo dox ba guddi gi sori, ca mujj guddi ga nga door a tëdd noppalu. Falamma xallaha, bam ko wàccee, alxaliitu mbooloo mu jaxasoo ma, wa hadaa dal, al atiitu coow la, wal xatiitu ak xërën ya, sami'tu laa dégg sayitan ku xumb kàddu, ku bëri wax, mina rijaali ci góor ña, yaqulu ma ngay wax li samir yi ñeel ka muy ngomulaan. Ngomulaan mooy waxtaan guddi, fi rixaali ca raxla ya. Rixaal mooy aji tukki ji, way tukki fañ sippi seeni bagage teg ko fa. Mu di ko laaj naan ko waaw. Waaw, nee na bi ñu wàccee ci suuf soosu, fala ma xalaa ba mu ko wàccee al xalit. Xalit dañ koy wax di ko melalee kenn, hada xalitu fulan, mooy xaritam bi jaxasoo ak moom, waaye dañ koy wax jublu ci am mbooloo it. Xamuñu wax de. Waxadaa dal biha al atiitu coow la wal xatiit, bañ ne ba ñëpp dal. Sami'tu laa dégg sayitan ko xumb kàddu mina rijaal yaqulu muy wax li samir yi ñeel ka muy ngomulaan fi rixaali ca bagage ya. Kayfa xukmu siiratik, naka la atteeb sa doxalin yow, yow nooy dundee maa jiilika ànd ak sa maas, wa jiiratika ak say dëkkandoo, say moroom, say dëkkandoo, naka ngay jëflante ak ñoom. Jiiratu mooy jamu al jaar. Fa qaal, kooku tontu ko ne ko araa danaa sàmm al jaara dëkkandoo ba, walaw jaara doonte jeng na.
Ne man kuy sàmm xàq dëkkandoo la. Sama dëkkandoo donte day jeng, teewul man danaa sàmm li ma war, ma def ko ba mu mat. Danaa sàmm al Jaara, dëkkandoo, walaw Jaara, donte jeng na. Wa absulu, danaa yulli alwisaala, jokkoo, liman ñeel koo xam ne saala songu na. Ku ma bañ ba di ma songit, teewul man dama koy neexal di jokkoo ak moom. Wa axtamilu, danaa yenu ay naqar ci coona. Maanaam mi kon mooy danaa muñ, danaa muñal alxalita, xarit bi may jaxasool, lu mu ma def rek dama koy muñ. Walaw abda, donte feeñal na at taxliita, lëntal, donte day lëntal la muy jëflanteeg man dara leeru ci, teewul danaa muñ rek. Wa awaddu, danaa sopp alxamima, soppe ba. Xamim mooy sa xarit bi nga xam ne ay mbiram dalaa yitteel. Walaw jarra ani, donte góoxal na ma alxamima, ndox mu tàng. Laa yaduquuna fiha bardan wala sharaba illa xamiman, illa xamiman. Xamim mooy ndox mu tàng jër. Nee na sama soppe ki ma xaritool dama koy sopp, jàpp ko, doonte moom daf ma sonal ba mel ni ku may góoxloo ndox mu tàng di ma ko naanloo. Wa ufaddilu, danaa gënal alchafiq. Alchafiq mooy xarit bu ñewant, moo ma gënal ala shaqiq, ci mbokk bi ma bokkal ndey ak baay. Wa afi, danaa matal lil ashiri, ñeel aji àndaale. Wa in lam yukaafi, doonte fayante wut bil ashiri, ca fukkeel ya. Li ma koy defal doonte duma fay fukkeel ba sax, teewul man danaa jëf ba mat. Wa astaqillu, danaa xeeb, yani audduhu qalilan, danaa xeeb aljazila, may yu dijji, lin nazil, ñeel aji ganeem sama. Ku wàcc ci man di gan, lu ma la may lum rëy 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 dama koy xeeb. Wa amuru, danaa muur azamila, sama zamil, ki ma bokkal di liggéey wala ñu bokk jàng wala ñu ànd tukki, dama koy muur bil jamil, ci may bu rafet, damay jëflante moom ci anam gu rafet. Wa unazzilu, danaa wàccee samir yi, aji ngomlaan sama, manzilata Amir yi, wàccuwaayu sama buur. Waaw, kuy ñëw guddi di ma waxtaanal, dama koy fonk lool, jàppee ko comme sama buur. Wa uxillu, danaa wàccee anisi, aji wettile sama, mahalla raisi, wàccuwaayu sama président. Ku may wettile dama koy jàppee comme président de la république rek. Wa udiu, danaa dénk, wa udiu, danaa dénk maarifi, samay xamaale, ñi ma xamanteel ñoom lay dénk xawaarifi, samay may. Bu ma amee lu may may, ñoom laa koy jox. Al aarifatu dañ koy firee njekk, kon xawaarif yi samay njekk, njekk yi may def, teraanga yi may def mooy maye yi, ñi ma xam laa koy defal. Wa uli, danaa méngale murafiqi, aji àndaale ak man, min rafaqa yurafiqu murafiq, murafiq yi aji àndaale ak man, danaa ko méngale marafiq yi, samay njariñ, samay njariñ. Wa uli, danaa méngale murafiq yi, aji àndale sama, marafiq yi, samay njariñ. Wa uliinu, danaa nooyal maqaali, sama wax, lil qaali, ñeel aji bañ. Waaw, alla maanaam ismu manquus la, bul jàppe yaa gi yaaw mutakallim. Lil qaali, ñeel aji bañ. Ku ma bañit teewul bu may wax ak moom, wax bu nooy lay wax ak moom. Wa udimu, danaa saxal tasaali, sama bëril ak laaj, damay laaj ci lu bari di nemmeeku, ani saali, walis aji miisu, ki ma bàyyi, nga xam ne bàyyi na ma, amatul ci man soxla, tong na ma, teewul man bu ma gisee ku xam wala ku bawoo fa moom, danaa ko laajte, laajte mbiram. Wa arda, danaa gërëm minal wafaayi, ca matal ga, billi fa, ci aji néew ja. Bu dara desul pour mu fay ma, nag lu ma fayee lum néew néew rek, man gërëm naa loola. Wa aqna'u, danaa doylu minal jazaayi, ca fay ga, bi aqallil ajza, gën gaa néewi xaaj. Lu ma fay lum néew néew doy na.
Wala atadallamu, duma tawat tooñ, xiina uzlam, waxtu wuñ ma dee tooñ. Luñ ma tooñ tooñ du tax ma jàmbat. Wala anqamu, duma fayantoo. Walaw la doxani, doonte matt na ma, al arqamu, jaan bu pitt pant bi. Al arqam mooy jaan bu bon bu soxor bi nga xam ne nam bindoo daa mel ni yaram wi daa am ay couleur yu wute. Bu ku ma lor lor gu metti ba mel ni matt mattu jaan boobu it du tax ma fayu, du ma fayu. Fa qaala loo saaxiboo, ka ko laajoon morom ka, ka ko ne woon: kayfa xukmu siiratika maa jiilika wa jiiratik? Ne ko: wayka wayka annahu laa yuflixul kaafiruun. Wayka, ay gore yow, yaa bu ne yow sama ndoom, yow de ndeke doo tus. Innama yudan, naka def na nay, biddaniin, ci aji nay. Loolu masal la, aw léeb la ci léebi arab yi. Ku téye boppam nanguwula mbokkoo ak yow kay, defal ni moom, teel sa bopp. Ku la dul jariñ dara, defal ni moom, bul ko jariñ. Innama yudannu biddanin. Wa yunaafasu, def na xëccoo, fi samin, ci aji cher. Lu foor cher bul ko bàyyi kenn, dañ ko war a xëccoo. Laakin waaye ana man day wuti naa ak yow, ndax man laa aati, duma dikkal, xëyral mu waati, ku dul aji dëppoo. Wala asimu, duma màndargaal, alaani, aji rëy rëylu, bi muraaati, ci samay farluwaay. Kuy rëy rëylu kay, li may am duma ko wax fa ma koy jëlee mukk. Wala usaafi, duma sellalanteeg man koo xam ne ya ba day bañ insaafi, sama sellal. Waaw, koo xam ne bu ma ko defalee lu baax du ko nangu, du ko gis, du ma ko defal dara. Wala uwaaqi, duma mbokkonteeg man koo xam ne yulxi, day neenal, al awaaqi, kóllëre. Kuy sànni kóllëre duma kóllëranteeg moom. Wala umaali, duma dimbalante. Al mumaalaat mooy dimbalante. Duma dimbalanteeg man koo xam ne yu xayibu, day sooyal, amaali, samay mébét. Koo xam ne lu may wut mu taxaw ci yàqal ma, duma ko am, duma dimbalanteeg moom ci dara. Wala ubaali, duma faale, bi man, ci koo xam ne sarama, dog na, xibaal yi, samay buum. Ku ma dog ma dog. Wala udaari, duma mudaarante di masla man koo xam ne jahila, réere na, miqdaar yi, samam kem. Daara mooy maslaana, yu daari mudaaraat. Wa daarihim maa dumta fi daarihim. Wa daarihim, na ngay mudaarante, masla ak ñoom, maa dumta fi daarihim, feeg yaa ngi seen kër. Wa ardihim maa kunta fi ardihim. Wa ardihim, na nga leen gërëmloo, maa kunta fi ardihim, feeg yaa ngi ci seen suuf. Wa daarihim, daari fi'lu amr la, daara yu daari, kooku jasamoon lay wax. Lam yu daari, nga dindi lam beeg yaa bi, lu fi des daari. Wala udaari man jahila, kuréeree, miqdaari, samam kem. Wala uti, duma jox, zimaami, sama kóllëre, man koo xam ne yuxfiru, day firi, zimaami déet. Wala uti, duma jox, zimaami, sama nos, man koo xam ne yuxfiru, day firi, zimaami, sama kóllëre. Koo xam ne day firi kóllëre, duma topp ci gannaawam di wommatu ci gannaawam, mel ni daa téye sama nos di ma wommat. Wala abdulu, duma yulli, widaat yi, sama cofeel, li ab daat yi, ñeel samay safaan, samay noon. Samay safaan mooy samay noon, duma leen sopp mukk. Wala adaa, duma bàyyi, iaadi, sama tëkku, lil muaadi, ñeel aji noonu ja. Min aada yuaadi, al muaadi su man xuusa. Waaw, ku ma noonu moom, waxuma la xaritoo moom, waaye duma dañ di ko tëkku. Wala arisu, duma jëmbat, al ayaadi, xéewal ya, fi ardil aadi, ca suufu noon ya. Nee na samay xéewal duma ko jëmbat ci suufu samay noon. Wala asma'u, duma tabe, bi muwaasaati, samay dimbalante, liman, ñel koo xam ne yafraxu, day bég, bi masaati, samay naqar. Am.
Ñuy jàng li ma ñeel koo xam ne yaqraxu day matt ab bëñum bi masaati, koo xam ne bu déggee ne am naa naqar mu mattu ne uf wala mu bég kontaan, kooku duma dimbalanteeg moom ci dara. Wala ara duma gis iltifaati sama geestu ilaa man jëm ci koo xam ne yashmatu day ndokk bi wafaati sama faatu. Koo xam ne bu déggoon ne dee naa sax mu sant, kooku duma gestu mukk jëm ci moom. Wala aqussu duma jagleel bi xibaa yi samay may illa ahibaa yi ndare samay soppe. Wala astatibbu duma faju, duma saafaroo li daa yi ñeel sama jàngoro xëyra awit daa yi ku dul samay soppe. Xam nga nee na ak tibbu mooy ak faj, ki koy def mooy tabib, mooy ab médecin, ab fajkat. Waaw, istatabba nag mooy sàkku naa faju. Wala astatibbu duma sàkkoo saafarawu li daa i ñeel sama lan jàngoro xëyra awit daa yi ku dul samay soppe. Kuy feebar dem sa noon di la faj dalay jekkli, dalay rey waaye du la faj. Waaw, awit daa nag mooy jamu wadiit, wadiit mooy jamu awit daa. Daa mooy jàngoro. Zikrullahi wala zikru naasi daa un wa zikrullahi dawaa un. Zikru naasi daa wa zikrullahi dawaa. Loolu xikma la. Tudd nit ñi mooy di leen jëw ak di leen wax lu bon, loolu jàngoro ju bon la. Waaye zikrullahi di tudd Yàlla, loolu dawaa mooy saafara. Wala umalliku duma moom loo xullati sama xaritoo man koo xam ne laa yasuddu du mëdd du sakka xallati sama xaajo. Ku dul ma fajal benn soxla duma xaritoo ak moom, ndax xaritoo yi du jëriñul ma dara. Wala usaffi duma sellal niyati samay yéene liman ñel koo xam ne yeta mën naa day mébét ma niyati sama dee. Waaw, koo xam ne day mébét ma dee, kooku duma am ci moom yéene ju sell. Wala uxlisu duma sellal du'a yi sama ñaan liman ñel koo xam ne laa yufimu du feesal wi'a yi sama ndab. Ku ma dul jox dara mooy ku dul feesal sama ndab, du ma ko ñaanal, wala bu ma ko dee ñaanal it ñaan nga du sell, du ma ca sonn. Wala ufriqu duma sotti sanaa yi sama tagg ala man ci koo xam ne yufarriqu day widd day feexal inaa yi sama ndab. Kii feexal sama ndab mooy ki nga xam ne man maa koy jox, du ma ko jox ba noppi nag di ko tagg. Déet, ko kay mu ne na moom moo ma war a tagg, waaye du man maa koy tagg. Waman xakama ana kan mooy at bi an abdula may julli ma di ko jox waa taxzuna yow ngay denc. Taxzun mooy ngay denc, xaznu maxzan, maxzan mooy ab dencukaay, maxazin mooy jam maxazin ay dencukaay, moom la tubaab bi jël muy magasin, maxazin. Wa ulinu kan mooy àtte may nooyal wa taxsuna yow ngay ñagas. Wa taxsuna da ngay tomb xaagi ak sin bi, xashina ñagas na. Wa aduba ana kan mooy àtte man may ruy wa taj mu da yow ngay way di formé wu. Wa azkuwa may tàkk wa tox mu da yow ngay fay. Laa déedéet, lii du ma ko nangul kenn. Mu ne wallahi bal li am mooy natawaasanu dañuy peese wante tolloo fil maqaal ci wax lu toll ni li ma lay waxal loolu nga may waxal. Wasnal misqaal kem peese misqaal mooy li jumtukaay bi ñuy teg ci kaw balance bi di ko peese. Bu dee ñaari 1 kilo xam nga boo tegee dañuy tolloo, bu dee ñaari 5 kilo it wala 2 kilo kazalik, ki may jëflante daal noonu la ñuy tolloo man ak moom. Wa nataxaada dañuy yemoo fil fi'aali ci jëf ya xas wan ni'aal kem yemook dàll, dañuy mel ni benn peeru dàll rek, ñaari dàll yi niñ tolloo. Xatta na mën a ba danañ wóolu attaxaabun naxante. Alxabnu mooy an naqs, ku la jaay nga jox ko njëgg mu jox la lam lay jaay, ba nga demee xool gis ne dafa manqué matul 10 kilo la waroon a jox, juróom-ñett la la jox wala juróom-ñeent, loolu mooy xabnu. Kooku dañ koo nax. Defante gi mooy taxaabun, suuratu taxaabun yawmal xiyaam ak naxante gu métt dafay am ngir lan da ngay dem yóbbaale si jëf yu baax yu bari Yàlla nangoon ko.
Waaye tooñoon nga, nga dem ñu jël say jëf yu baax jox ko ña nga tooñoon ba nga perte. Loolu ak nax mënu ko weesu. Wa nuk faa fegaleef ñu at tadaaxun ak bañante. At tadaaxun mooy bañante. Wa illa moom tëraloon na ab programme am ne noonu lay jëflante ak nit ñi. Ku baax ci moom rek mu baax ci yow, ku bon ci moom mu bon ci yow. Wa illa bu dul lool, bu lool mënta am, fa lima lan moo tax axulluka ma di la sungali, wa tuxillu ni nga di ma ràggaloo. Sungali mooy jox la ak naan, nga naan ba noppi ñu joxaat la lu mel ni ataaya, jox la lëwal, jox la deuxième, loolu la ñuy tuddee sungali. Lu tax ma di la sungali, wa tuxillu ni yow nga di ma ràggal? Lu tax ma di la defal lu baax di la ko defalaat, yow nga di ma fontoo di ma tooñ? Wa uqilluka ma di la yëkkati, wa tastaqillu ni nga di ma xeeb, nga di ma tuutal, yow jàppee ma may lu tuuti. Wa ajtarixu may faggu lakka ñeel la, wa tajraxu ni nga di ma jam. Lu tax ma di may faggu di wut di la jox, yow nga di ma tooñ ba mel ni ku may jam. Wa asraxu may boy ilayka jëm ci yow, wa tusarrixu ni yow nga di ma soril. Lu tax jamono ju nekk rek maa ngi daw jëm ci yow, yow yaa ngi daw di ma gën a sori. Wa tusarrixu ni nga di ma soril. Xam nga li ma wax baax la. Wa kayfa yujtalabu, naka la ñuy bijjee insaafun ak maandu ak sellal. Dañ koy firee ñaar yëpp, waaye insaaf mooy nit ki nga jox ko xaqam ba mat, bañ caa felli dara. Boo ko defee rek xad ansaftahu. Insaaf naka lay mën a àndee bi bay min ànd ak gotte? Lu tax nga di ma tooñ tooñ yoo xam ne yaa ko tey, yaa ko jublu, bëgg man ma am insaaf di maandu di la jox sa xaq? Ñaar yi mënuñu ànd. Wa anna tushriqu, naka lay fenkee shamsun jant maa xaymin ànd ak xiin? Bu asamaan si xiinee xiin ba naka la jant bi fenkee di feeñ, ñu mën a gis ay ceeñaram? Yooyu yëpp ay istifhaamu inkaar la, wane ne lii daal doonut lu mën a am. Wa mata usxiba, ana kañ lañ àndaaleeg wuddun ak sopp bi asfin ci jeng? Ana ñan ñaar ñooy jëflante, kii di jeng, ka ca des di ko sopp, moom ma ñuy jeng ci kawam. Wa ay xorrin, ana ban gor radiya mooy gërëm bi xuttati xasfin ci cërub toroxte? Ana ban gor mooy nangu ñu séddu ko ci ndabul ab dawkat di ko sédd cërub toroxtaane? Walillahi kéemtaan ñel ne Yàlla abuka sa baay xaysu yaqul fa muy wax naan walillahi abuka taajub, maa ngi yéemu ci sa baay waxam jaa ko yéeme ba mu waxee ne jazaytu man alaqa bi wuddahu jazaa man yabni ala ussihi wa kiltu lil qilli kama kaala li ala wafai l kayli aw baxsihi. Jazaytu fay naa man képp koo xam ne alaqa aj na wuddahu ak cofeelam bii ci man, jazaa man fayu koo xam ne yabni day tabax ala ussihi ci fondement am. Tabaxkat bi bu fondement ba noppi na muy tegee ci kaw fondement ba di yëkkati, ku aj ci man sag cofeel noonu laa lay faye, dama lay soppaat sopp gu mat. Wakiltu natt naa lil xilli ñeel xarit bi kama kaala comme nim nattee lii ñeel ma sama xarit daal, ni muy jëflanteeg man rek noonu laa koy faye. Wakiltu natt naa lil xilli ñeel xarit bi kama kaala lii xalaa wa fayil kay li ci mataluk natt ga aw baxsu yi wala ak wàññim. Baxsu mooy ak manqué ak ñàkk mat. Wa sharawhu Bi samanin baxsin darahima macdudatin wa kaanu fihi min azahidin, ca suratu Yusufa alayhi salaam. Ala wafaayil kayli, ci matalug natt ga, aw baxsi yi wala ak manquéem. Walam uqassirhu, du ma ko pertaal nag. Nit du ma defal lu mat ba noppi ma bañ koo defal lu mat. Wa sharul wara, ki yées ci bindeef yi, man mooy koo xam ne yow mu hoo tayam axsaru, moo gën a perte min am si ci démbam. Ki yées ci bindeef yi daal mooy koo xam ne sa tay sa démb da koo gàccel. Sa tay ju ne kay daa war a gàccel sa démb. Tey ju ne rek da ngaa war a ñaan Yàlla gën a fàggu. Te da ngay sàkku xam-xam, xam loo xamuloon démb. Kon la yow min nga xam benn masala bu bees boo xamuloon démb. Kon boo ko defee benn at rek, lu mu néew néew da ngay dajale 300 masala nangam, te loolu xam-xam la. Lu mu baax de. Loolu tax shaa'ir ba ne woon: ida marra bi yawmun walam astafid hudan walam aqtabis ilman fama daaka min umri. Benn bés bu ma rombee te jariñoowuma ca, yokkuma ca ak njub, yokkuma ca ab xam-xam, bés boobu damay jàpp ne bokkul ci sama dund. Bésub neen la, bésub perte la ci man. Wa kullu man, képp koo xam ne yatlubu, day sàkku, indi fi man jana witti teef, kuy sàkku ci man dara, mel ni garab gi ngay ñëw di witt doom bi ca meññi, waaw, mooy kuy ñëw ci man di wut dara rek, famaaloo de di ñel ko illa jana xarsi yi, lu dul witti teefu njëmbatam. Bu dee ku ma daan defal lu baax la, bu ñëwee ma jox ko. Bu dee ku ma daan defal safaan it, bu ñëwee bëgg ci man dara, ab safaan dong la fi jëlee. Fama lahu illa jana xarsi yi. Laa abtaxi, duma sàkku alxabna nax. Alxabnu, xabnu mooy nax ci jaay wala nga jënd dara, maanaam nax ci jaay wala ci jënd, loolu la ñu tuddee alxabnu. Da nga jox jaaykat bi njëg gi, mu peesel la wala mu nattal la, lam la jox manqué, tollul na mu waroon a toll, tollul ni la nga ko fay yow, loolu mooy xabnu. Man nee na du ma nax kenn, laa abtaxil xabna. Wala ansani, du ma dellu it bi safqatil maxbuuni, ci pas-pasu ku ñu nax ci jaay, fii xes yi, ci yëgam. Du ma jaayante kenn mu di ma nax te yëguma ko, ma dellu. Maanaam mu di ma nax ma yëg ko ba noppi dellu. Bañu ma ku ma nax, waaye nag dana fekk xaw ma ne nax na ma. Waaye ku ma nax ma yëg ne yaa ngi may nax, du ma la seetaan, du ma la bàyyi nga jàll. Moo tax ma du ma dellu mukk bi safqatil maxbuuni, ci pas-pasu kuñ nax ci jaay. Xabnu gi ñu doon wax léegi, ka koy def mooy xaabin, kiñ ko def mooy maxbuun fii xisi, ci yëgam. Waaw kay, safqa nag mooy pas-pasub jaay, kii jaayee kii jënd, bu ñu waxaalee ba tegante loxo, loolu mooy juboo nañ ñoom ñaar, njaay ma façon na. Wala su dee man bi muji maa ji waral xaqam xaq li man ñel koo xam ne laa yujudu waral xaq ala nafsi, ku amelul boppam benn xaq, amelul ko benn xaq. Waaw, nit ku joxul boppam benn cër, du ma ko jox benn cër. Wa rubba mazaqil hawa, bëri na ab njarkat, bëri na kuy njar ak cofel. Masqu mooy njar, jël ak cofel mel ni daf maa sopp di ma ko feeñalal, waaye sa dëgg-dëgg daf maa bañ. Kooku mooy mazaqul hawa. Qaala nii njort na ma asduqu, danaa ko dëggal alwudda cofeel ga ala labsi ci lëntam. Mi ngi yaakaar ne man dama ko sopp sopp gu dëggu, xamul ne moom ci lënt la nekk. Ni mu def dong laa def, dama koy feeñalal cofeel rek, waaye sa dëgg-dëgg sopp ma ko. Wama dara xamut min jahli ngir ak réeram, an na nii naka man aqdi damay fay xarimi aji lebal sama at day na borba min jinsi ci xeetam, min jinsi ci xeetam. Fahjur tongal man képp koo xam ne istaxbaaka réere na la, ku la jàppee ngay ku réer, ku dof. Istaxbaaka mooy abdaka xabiyan, ku la jàppee ngay ku dofee, ku réer, nanga ko tongu hajral xilaa kem tongu mbañal, tongu ko bàyyi ko. Wahabu jàppee ko rek kal malxuudi, comme kuñ suul ci paxum bàmmeel, kuñ laadal, kuñ suul fi ram si ci bàmmeelam. Laxdu xeetu gasin la paxu bàmmeel, moo shaqu Jàngoo ca buntab janaayis ca risaala mu ne la wal laxbu wala wal laxdu ahabu ilayna min ashaq wa dalika ida kanat turbatan sulba la tatahayyalu wala tataqatta ca risaala. Waaw, nee na ki nga xam ne bu ñu waxee malxuut mooy kuñ dugal ci paxum bàmmeel buñ laxdu boo xam noonu lañ ko gasee. Ki nga xam ne dalaa jàppee ngay ku réer, yow na nga ko jàppee ku dee. Ku la jàppee ku réer, jàppee ko ku dee bañ sul ko. Waaw, li muy wax yëpp nag dara baaxu ci, parce que li muy wax yëpp mooy man ku ma defal lu baax duma la ko defal, ku ma tooñ damay fayu, te loolu du noonu, du jikkoy julit. Julit mooy ku am makaarimul axlaaq, ku la tooñ nga jéggal ko, ku la xañ nga jox ko, ku la dog nga jokk ko. Wal bas solal liman ñel koo xam ne fii wasli nekk na ci jokkam lubsatun ak lënt, libaasaman colug koo xam ne yurxabu an def na sib, yurxabu def na sib an un fii walis ak wéttalam. Waaw, koo xam ne moom ay mbiram daa lënt, xamoo ndax sopp na la wala sopput la, sibal ak jokkoo moom rek, bul ko xaritoo ba ay mbiram di leer si yow. Wala turajji bul yaakaar al wudda cofeel mim man ci koo xam ne yaraa day gis annaka ne yow muxtaajun aji xaajoo nga ilaa fal si jëm ci kopparam. Waaw, ki nga xam ne gis na ne lam yor kopparam da nga koo soxla, kooku bul yaakaar mukk ne dana la sopp. Loolu la wax. Qaala alxaaris Ibnu Hammaam nee na falamma waaytu ba ma wattoo maa waxtaan wi nga xam ne daara wëndeelu na baynahuma seen diggante, tuqtu sopp naa min taaqa yatuuqu, sopp naa ila an arifa ci ma xam aynahuma seen jëmmu ñoom ñaar. Bi ma déggee waxtaan wi ki laaj ak lañ ko tontu ak lim tontaat moom mi laaj, bëgg na maa xam daal ñaar ñii kan ak kan la. Falamma laaxa ba feeñe, falamma laaxa ba mu feeñee Ibnu Duka doomi jant bi mooy suba gi, Duka bu dee mooy jant te mooy jant doomam mooy suba, ngir jant mooy jur leerug suba. Bi suba gi feeñee, falamma laaxa Ibnu Duka waa laxa fa peeg addiyaa u leer gi al jawwa jaww ji, xadawtu laa xëy, ma xëy qabla istiqlaali rikaabi njëkk temmu gawar ya, njëkk gawar yi di takk ba war a dem, man xëy naa ba noppi. Aywa, wala iqtidaal xuraab du caa gën a teel a xëyug baaxaañ, damaa xëy suba teel njëkk baaxaañ bi xëy. Te arab yi yadribuuna al masala bi iqtidaa'il xuraab, teel a xëyug baaxaañ dañ ko def muy misaal, dañuy jàpp ne baaxaañ rab wuy teel a wala picc la muy teel a xëy, muy teel a naaw jógee cim tàggam. Wa jaxaltu ma commencé astaqri di xeeñtu saw ba sawti wàllu kaddu ga allayli bay ku jóg guddi, kaddu ya ma doon dégg ci guddi ma aw ca boor ya ma ko doon déggee di xeeñtu di xool bu baax. Waata wasamu may settantal alwujuha xarkanam ya bin nadari ci xool aljali bay aji feeñ. Ila an lamaxtu ba gendeeku naa aba zaydin wabnahu ak doom ja yataxaadasaani ñuy waxtaan ñoom ñaar. Ba ma doxee ba gis Abu Zayd ak ndoom sa ñuy waxtaan ñoom ñaar, wa alayhima te nekk na ci seen kaw burdaani ñaari yére, ñaari mbubu rassaani yu ràpp. Ma gis ñu sol ñaari mbubu yu ràpp, fa alimtu laa xam annahuma na ñaar ñi najiya laylati ñooy ñaari déyaale sama guddi. Ñaar ñi doon waxtaan ma di leen dégg ci guddi gi, ñaar ñi la. Wa mu'taza riwaayati ñooy askane waaye sama nettali lii ma doon dégg de bu ma koy nettali ñoom laa koy askane. Bismillah. Qaala alxaaris Ibnu Hammaam nee na falamma waaytu ba ma wattoo maa la nga xam ne daara wëndeelu na baynahuma seen diggante, tuqtu sopp naa ila an arifa ci ma xam aynahuma seen jëmmu ñoom ñaar.
Nee na ba ma déggee seen waxtaan mokkal ko, falamma waaytu, waa wala awaa, ñaar yëpp mooy firi lan? Wattu na. Ba ma wattoo waxtaan bi dox seen diggante, tuqtu laa sopp, taaqa yatuuqu, tatuuqu nafsi kaza wa kaza, mooy danaa ko sopp. Tuqtu sopp naa ila an arifa aynahuma. Falamma laaxa ba feeñee ibnu duka jant, wa alxafa peeg addiyaaw leer gi aljawwa jaww ji, xadawtu laa xëy. Nee na bi bët setee ba suba gi feeñ, jant bi leer, leeru suba gi feeñ. Ibnu zuka mooy suba gi, te zuka mooy jant bi, doomi jant bi mooy leer gi, jant bi li muy jur mooy leer. Wa alxafa peeg addiyaaw aljawa, xadawtu laa xëy qabla istiqlaali rikaabi, njëkk temmu gawar ya, balaa ñuy takk gawar yi pour waraat dem laa xëy man dem seeti ñi ma doon dégg. Wala iqtidaa al xuraab, du càgge ne teel a xëyug baaxañ, xëy naa suba teel. Waaw, maanaam maanaam mi mooy xadawtu iqtidaan la iqtidaa al xuraab, moo tax mu nasab ko. Waaw, maanaam arab yi dañuy jàpp ne baaxañ picc muy teel a xëy la, moo tax dañuy joxe misaal ci teel a xëy di ko nerul ak baaxañ. Wa ja'altu ma commencé astaqri di xeeñtu saw ba sawti wàllu kaddu ga allayli bay ko jag guddi, kaddu ga ma doon dégg ci guddi, ma commencé di xeeñtu boor ya ma ko doon déggee, di fa dem di laajte ko xool. Wa atawassamu may settantal alwujuha xar kanam yi bin nazari ci xool aljali bu feeñ, di xool bu baax a baax. Ilaa an lamaxtu ba gendeeku naa aba zeydin wabnahu ak doom ja yataxaadasaani, ña ngay waxtaan ñoom ñaar. Wa alayhima nekk na ci seen kaw burdaani ñaari mbubu rassaani yu ràpp, ñu sol yére yu ràpp. Fa alimtu ma xam annahuma naka ñaar ñi najiya laylati ñooy ñaari déeyaale sama guddi. Ñoom ñaar laa déggoon ci guddi ga ñuy waxtaan. Moo tax liñ doon wax bu ma ko bëggee nettali keneen ñoom laa koy askane, Abu Zayd ak doom ja. Wa mu'taza riwaayati ñooy askane waaye sama nettali. Fa qasatuhuma ma jublu leen ñoom ñaar qasda kalifin jubloog aji sopp bi damasatihima ci seen nooyug jikko. Dammis na nga nooyal li janbika qabla nawmi muttajaa la shaar ba woon. Bala ngaa tëdd guddi na nga laal ak sa loxo ba mu wër na fi nga war a tëdd yëpp nooy na, dara luy lor nekku fi. Dammis li jambika qabla nawmi muttajaa. Ma jublu leen comme ku sopp seen jikko ju nooy, raafin ku yërëm li rasaasati ma ñeel seen ràpp. Wa abaxtuhuma ma tudd leen min baaxa yabuuxu buuxan, abaaxa tudd na. Wa abaxtuhuma attaxawula walbati ko ila raxli, may leen ñëw leen ñu dem ci samay bagage, lu ma am bokk ko ak yéen bu bëreeg bu néewee. Wa taxakkuma ak attewu fii kusri ci sama barile, wa xulli ak sama néewle. Wa tafiqtu ma commencé, wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna, te fan suratul Araf. Wa tafiqtu ma commencé usayiru di siiwal bayna sayyaarati diggante way dox ya fadlahuma seen ngëneel ñoom ñaar. Gis nga arab ni muy màggee, sayyaara ca arab yu yàggee jamu saayir rek la daan tegtale mbooloo muy dox. Am na ci suuratu Yusuf, wa jaat sayyaaratun fa arsalu waaridahum. Tey nag sayyaara lu muy firi oto. Moo tax léeg-léeg nga juum cib atte te la la ko yóbbee mooy baat bi lam daan firi ci alquran wala lam daan firi ca wax yonent ba ca jamono jooja ak li muy firi tey bokkuñu. Tey ku tiim aaya alquran naan sayyaara bëgg koo firi oto, da nga wax lu amul, da nga juum. Wa tafiqtu ma commencé usayiru di siiwal bayna sayyaarati diggante way dox ya fadlahuma seen ngëneel. Wa ahuzu may gësëm al awaada bant ya al musmira yu meññ ya lahuma, Di leen gësamal bant yu meññ yi, mooy di wax nit ñi seenu mbaax, di leen yalwaanal nit ñi, di leen jox. Ilaa an xumira, ba mu ref leen ñoom ñaar ñaar bi noxlaani ci may. Wattu xisaa jàppeef leen minal xullaani ca xarit ya, ba nit ñëpp bëgg leen, may leen lu bari. Wa kunna nekkoon nan bi muarrasin ci wàccuwaay tërtërluwaay, nata bayyinu boo xam daañ birlu minhu bunyaanal qura tabaxi dëkk ya. Wa nata nawwaru danañ leerlu niiraanal xiraa sawaray bernde bernde ya. Waaw, fañ wàccoon fanaan fa, fañ wàccoon te dafay noppalu, soriwul dëkk ya lool. Dañ fay taxaw di seen dëkk ya. Bu dee guddi buñ taalee sawara ñu mën a seen leerug sawara sa. Falamma raa ba gisee Abu Zaydin imtilaa kiisi yi feesu koppar foram, wan jilaa buusi yi ak wuññeeku njàqarem, qaala lii mu ne ma: inna badani naka sama yaram daal xadit tasaxa tilim na, wa darani sama tilim xad rasaqa sax na, dafa taazanu ndax doo digal lii ñeel ma fii qasdi qarya ci jublu ab dëkk li astaximma ngir naa sangu, naa dugg xammaam. Dooma may rek ma dem ci dëkk sangu, damaa tilim. Waaqdiya ma faj haadal muhimma bile aj yitteel. Fa qultu ma ne ko ah loolu koy dara newu ci, ida chita bu la neexee fa sura gaawal a gaaw, wa rajaata rajaa te boo noppee nga dellu si. Fa qaal mu ne ma waaw waaw léegi lay ñëw. Sa tajidu xalsan ngaa fekk matlan yi sama fenk alayka ci yow asraa mooy gën a gaaw min irtidaadi tarfika ci dellu sa catu bët ilayka jëm ci yow, gën a gaaw xafa xippi léegi ma ñëw. Summa stanna topp mu xelu daw xel istinaanal jawaat kem xelug naaru góor wa fil midmaari ca lef ma. Wa qaala libnihi mu ne doom ja bi badaari badaari gaawal gaawal. Loolu luñ jengal la, baadir badaari badaari gaawal gaawal. Walam naqal njortuñu annoo xarra war na wa talaba mu sàkku al mafarra daw. Ndekete yoo rek daf ñoo war bëgg a tàqalikoog ñun bëgg a dem yoonam. Fa labis naa ñu sax narqubuhu di ko fuglu riqbatal ayaadi kem fuglu feet ya, ñu ngi koy yàkkamti comme feet guy bëgg a ñëw. Wa nastatliu ñu ngi koy enquête di ko laaj bi talaa'i ci way fenk yi. Talaa'i mooy ñu seen ñuy ñëw, ku ñëw ku yegg rek ñu laaj la Abu Zayd wala dajoo ak moom ku mel nangam. Waruwaadi ak way wëri ya mooy ñay dem, kuy dem ñu yóbbante la, boo ko gisee ne ko ñu ngi koy xaar, boo gisee ku mel nangam ne ko nangam. Ñu nekk ca loola ilaa naharima ba màggat an naharu bëccëg bi. Wa kaada xaw juraful yow mi paxum bés bi yan xaaru di gaawee ko dem ba bëccëg bi sori, Abu Zayd ñëwul moom doom ja. Falamma faala ba yàggee amadul intizaari diiru muñandiku ba wala xat feeñ achamsu jant bi, jant bi feeñ fil atmaari ca lef ya. Timru moo daan firib sagar, atmaar ay sagar mooy li mu bëgg wax bu jant bi yëkkati ko rek. Qultu laa ne li ashaabi ma wax sama gaañu ne leen ñun daal xaar nañ ba sonn, nañ dem si bu ñëwaat. Xatt naa xëy na daytal nañ, yegg nañ ca daytal ba fil muxla ci muñandiku gi. Wa tamaa day naa continuer nañ fi rexla ci xaar laxas gi, yaani fi intizaari rexla continuer nañ di xaar laxas. Ila an adaana ba sànq nañ azaman, sànq nañ suñ jamono suñ waxtu. Wa baana bir na anna rajula ne waaja xad maana nar na, xam nañ ne Abu Zayd daal yamin day nar. Fa taahabu waaj leen li daani pour laxas, wala talu bu leen jëngati ala qadra i deman ci nëtaxu gàncaxu sën. Iyaakum wa qadra ad diman, wat ndiku leen gàncaxuk sën, muy jigéen joo xam ne dafa taaru ci zaahiram waaye jikkoom dara baaxu ci. Comme gàncax bu saxee cib sën mën naa naat nga xool ko jàpp ne lu rafet lu am solo lay doon, waaye boo koy laal rek lu ko buddi lu ko daaneel day yomb lool. Bu leen gisit mbir rek kaw ga rafet ngeen waru ca. Wanaatu ma buur li ahdija ngir naa takkal raaxilati sama gëlëmu sëf. Wa ataxamala ak naa yenu samay bagage li rixlati ngir sama laxas. Fa wajatu ma fekk Aba Zaydin ndege njëkk muy tàggoo di dem xat kata ba bindoon naa alal xatabi ci banti teggi sama tegu gëlëm gi ci la jël Daam wala bindukaay bind ne lii: yaa man gada lii saa'idan wa musaa'idan duna al bashar, laa taxsiban anni naaytuka an malalin aw ashar. Yaa man, yow mi nga xam ne gada xëy na saa'idan di përëgu loxo lii ñeel ma, yow mi xëy amal ma njariñ ba mel ni sama loxo bopp bi, wa musaa'idan di aji dimbaleeg man, di aji dimbalanteeg man, duna al bashar walis bindeef yëpp, laa taxsiban bul njortu anni ne man naaytuka sori naa la an malaalin ngir yokkat aw ashar wala maare. Bul yaakaar ne dama laa sori ngir dama yokkat doyal ci yow wala sama xaajo fajo ma kontaan moo tax ma sori la. Man damaa doon koo xam ne rek lii sama jikko la, li may wut am naa ko, defatuma fi dara, maa ngi ñibbi. Laakin ni waaye man mus ab diira ngi ni lam azal musuma dañ mi man di koo xam ne ida taima bu lekkee ba suur intashar mu tasaaroo dem yoonam. La Alquran waxoon: fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis. Qaal Xaaris nee na fa aqraatu ma jàngal aljamaata mbooloo mi alxataba bantu teg beeg liñ ci bind li yaxdiroo ngir na ko ngàntal man képp koo xam ne kaana nekkoon na ataba di yedd, ku ko doon yedd nangul ko ngànt. Fa ujibu yéemeef leen, ñëpp yéemu bi xuraafat yi ci caaxaanam yi, waaye kii moo bëri caaxaan waay, ay xuraafaat rek lay def, moom lay wax. Xuraafa dañuy wax ne benn waay la woon dem ci àll bi, jinne yi këf ko yóbbu, ay mbokkam xamaatuñ ci moom dara. Ñu di ci nettali lu bëri nag, xuraafa fii la ko jinne yi yóbbu, nii lañ ko def, lii lañ ko wax, mu leen di wax lii, di ci nettali yoo xam ne dara du ca dëgg, dara wérut ca. Moo tax jëpp waxi neen wala jëfi neen dañ naan lii ay xuraafa la rek, ay xuraafaat la rek. Xuraafaat mu lañ jox maanaam saalim xuraafaat. Wa taawadu ñu muslu min aafati yi ci gàkkam, suma innaa topp naka nun ba an naa laxas nañ wala nadri xamuñ man ana kan ixtaada mooy wecc xam naa walis ñu dem nañ, xamuñ keneen ku ñu mën a féete fa ñu Abu Zaydin féete woon.